Ndax sant gi maa ngi jóge woon fii ci barab bii, mi ngi mel ni tey laa fi bàyyi ko woon ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak sutura, ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam, mu dellusiwaat fii nu bokkaat fi ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak sutura su dolleeku ak tawfeex gu dolleeku ak fan wu dolleeku ak wér gu dolleeku ak xéwal yu dolleeku. Kon loola day mel ni cant la bokk, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Moo tax ma ne la li ciy nuru coono lépp yëgatu ko, ndax day mel ni fii démb laa fi jóge fii, day mel ni démb démb laa fi jóge woon. Waaw, te foofu mën di awit ak dolliku nga cee jële akub sant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Cheikh Babacar dañuy waxtaan benn bis, ndax fekk am fu ma nekkoon, gannaaw bu ñu jóge fa am feneen fu ñu demaat, ñu jógewaat fa am feneen fu ñu demaat. Loolu daal xam naa ne xaw na cay metti loolu gore. Ma ne ko fu mu nu jaarloo rek de tawfeex la, am na luñ ci jublu, am na lu taxit. Waaye suñ borom di dogal di dogal di dogal di dem di dem di dem ba lan doon wax lépp ci xelum ci wàllu doomu aadama rek, di ko yàllale ci xelum doomu aadama rek, nu dem ba lépp nu dund ko ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam. Mooy tax ndax fi ne jullit bi moom foo xëyee rek noo bëgg a def sa loxo bii bu may la kàttan nga def ko, may la sa bët yi mën a ubbeeku ngay gis, may la sa tànk bii nga mën koo teg di dox, sa cant am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. May la boo tibbee sax mën a sàq bi mën a jàllale, sa cant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax fi ne loolu lépp kat Yàlla, loolu warul Yàlla ci nun, waru ko ci nun de, coobareem la. Ndax fi ne am na ko gën a àdduna, fi ne lii duma tàyyi ci di ko wax, ndax Yàlla da noo nattoo lu di ko dund. Ndax fi ne am na ko bi mu gënee àdduna ay bëtam fettut ba tey, indaalul ay gët. Kooku boo naan ñuul, gis nga mbirum Yàlla lu naqaree waxtaane la, te bu ma leen waxee lii da ngeen ko xam, ndax Yàlla dañu dàng leer nañ muy zaahir, waaye baatin dikk nëbboo nëbboo nëbbu ba kenn xawu koo mën a gis. Waaye loolu dafa mel ni njàccaar ak silmaxa. Ki dem ba zaahir bi feeñ ci moom, zaahiru feeñu ko moom Yàlla, zaahiru feeñu ko, ni mu koy gise ak ni muy leere ci moom ak ni muy sete ci moom, du ko mën a misaal benn doomu aadama bu ëggut foofu mu yegg, mbaa mu gis lim gis, mbaa mu yëg lim gis, mbaa mu dégg lim dégg. Xam nga li tax? Waaw, njàccaar bu bëggee misaal silmaxa lu ñuul, nan la koy wax? Ñuul nan la koy wax ne ko ñuul nan la mel la koy wax. Bu naan ko lan mooy ñuul, lan la koy wax? Ki musta gis nga naan ko ñuul ak xees ak weex, ah, ak wert ak bulo, kooku lan bu naan la lu bulo mel loo koy wax yow? Ah, bu naan la lu ñuul mel lan nga koy wax yow? Yow njàccaar bi gis yow xam nga ni ñuul a ngi nii de, ah, xam nga ne werte nga ne bees a ngi nii, weex a ngi nii, ah, waaye yow lan nga koy wax yow? Yow yaa ngi koy gis mu leer naññ. Moom sax amaana mën na ko làmb daj ko, waaye du tax mu mën a xam ne bii daa ñuul ak daa weex. Kooku àgg na ci zaahiru moom feeñu na ko ba mu leer naññ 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 fi moom. Waaye mu àggaat nekk baatinu ci ki nga xamante ni nag dogut kiiraay loolu yi digganteem ak moom. Fi ne njaaj silmaxa boo naan ko oto, bu ko làmbee de mën na koo daj. Waaw, xam lii mooy oto, bu ci duggee du dégg ñu naan oto, waaye xàmmewu ci benn. Lam ko yëgee daal mooy ñagas gi ak nooy gi. Loolu daal mën na cee ràññee ne waa oto bii da nooy na wala oto bii da ñagas na, waaye mënu cee xam daal. Te moo ne yow mi Yàlla jox, nun ñi Yàlla jox ñaari gët ñu mën a ràññee loolu lépp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, dara waru ko ci nun, da ko def ci coobareem dong. Kam xañ lee tamit nga xam da ko judduwaale wala koo xam daf ko dab, loolu lépp ci coobareem la. Loolu mooy tax Yàlla dañuy dàng ba foo xool gis ko, foo dégg dégg ko, loo dund Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Loolu la wax de, moo nu gën a jege suñu buumu xol. Waaye ki la gën a jege sa xol bi, sidit gi ci nekk di ko jox dareet mu di ko mànq ka sànni, Yàlla moo la gën a jege loolu. Kooku teqali ko wut ak yow. Dafa laa feeñu wut, feeñu nga mën koo xam dëgg dëgg rek, waaye daf noo jege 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 ba dem na dayo. Waaye nag sori noo sori noo sori noo sori, boo ko doon misaal ba dem na dayo, waaye sori gi ci nun la. Waaw, ndax yoon wañ war a jaar ba yëg loolu, dund loolu, xam loolu, ah loolu aw yoon la. Te nun ñu ci bari nangootuñoo jaar ca woowa yoon, wala ña ca jaar ñu ci bari ña ngay déng déng, ndax dafa am ay nattukaay yu nit ñi teg di ca natt loola te nekku ci. Lu ci bari nattukaay yi ñu jël di ko teg nekku ci. Démb bi suñ borom dogalee ñu jóge ci barab biñ dal jëm fa ñuy jële waruwaay wu mag yi nga xamante ni mooy wàcc si fii ci Sénégal, ci réew bi, dañoo jël yoon wi nga xamante ni moo ca jëm. Ñu dem ba mu yàgg ma ne Cheikh Babacar, waaw xanaa lii de daa mel ni table bii daa mel ni ci lañ def ne yo fañ jëm, table bii moom lañ fi def ngir mu jëm foofa. Te xanaa dafa mel ni yoon wii ñu ko doon liggéey, yoon wi lañ def mu jëm foofu. Mu ne waaye GPS bi fii la ma jaarloo, ma jële ca xam-xam boo xamante ni rek def na doy. Ma ne Moussa Khadir dee ngi nii, ndax ñi defar tëli bi de moom fii lañ def, moom moo jëm ca aéroport ba. Table bi ñu joxe nit fii la, GPS bi amaana ni kat gis na ni fii boo fi jaaree ci waxtu yi, waxtu ba nga bëgg àgg doo ko yegg, embouteillage mën na fa am wala wii gën a gaaw. Waaw, mu teg la te yow romb nga yoon wi, romb nga table bi, romb nga yoon wi ñu la joxañ ne la, romb nga yoon wi, romb nga table bi ñu la joxañ ne fa la jëm. Ma ne ko lii nag boo ko xoolee ci sariha da nga ko mën a gis. Xaqiiqa nag ñi ko xam moo tax may wax, ñi ko dégg moo tax may wax. Ma ne ko waxal dem naa xam min ladunnaa ilman GPS la, ndax GPS boo xoolee ci satellite bi la jóge. Lii nag ñu ko defaree ngi fii ci kaw ñoom. Waaw, fii lañ ne ñoom. Waaw, société bi defar loolu, xëy na ñu defar GPS bi ci suuf lañ ne, waaye GPS bi moom ci kaw la lay joxe xam-xam bi. Xam-xam bi mu la jox moom ci kaw la jóge. Ñii ne xam-xam bi ñu lay jox ci suuf la ne, ne la yoon waa ngi nii, table bi fa jëm a ngi nii, GPS bi dikk wàcc loolu fa. Te am na jamono GPS amutoon, table yooyu dong nga doon jël ak yoon wi ngay jël, boo déggee ci table ba nga jàdd. Léegi ñu dema dema dem ba xam-xam dikk, léegi GPS bi ca kaw la ne wa allamnaahum min ladunnaa ilman, romb loola yoon wi nga xamante ni ki defar tëli bi fii la la jaarloo, ne la fii mooy yoon wi jëm fee, defal la fa tabla lépp nga mën koo romb, mu sóob la ci weneen yoon wax ne da lay wan ne wee moo gën a gaaw ca fa nga jëm. Loolu dana taxit gaa Yàlla yi nun donga yi ndaw yii mii fa ñuy mel ni man nani nangu di womatu, ndax yow fa nga bëgg a yegg ñoom ñoo gën a xam yoon wa fa gën a jaar. Waaye boo romboon yoon wi nag ne ko jàddal, yoon waa ngi nii, table bi gis, xanaa gisoo table bi? Ah, moo ne gis na ko di, gis na yoon wi, gis na table bi. Waaye am na leneen luy communiquer ak moom nag lu bokkut ak yoon wi ak table bi. Waaw, Yàlla noonu Yàlla dimbali. Noo ngi koy sant bu baax de, ndax genn ndimbal day féetewut kaw mu yëgloo la ci boppam dara, xamal la ci boppam dara, manal la ci boppam dara, lépp nag mu teg ko ci baaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Waaw, xoolut sag doyadi, xeebut sag doy, xoolut sag doyadi, xoolut sag xeebu, xoolut ci yow dara lu may xam ne daal ngeen daal ci loxoom la nekk te fu ko soob mu tàbbal ko. Loolu nag boo gisee génn ku Yàlla dimbali su nurihum aayaatinaa fil aafaaq, danga koy gis ci lépp, di ko gis ci ñëpp, di ko gis ci fépp. Yàlla na Yàlla saxal fi moom te defal nu mujj gu rafet. Yàlla na nu saxal fi moom te defal nu mujj gu rafet. Tabaarkalla. Amiin, tabaarkalla, jërëjëf. Waaw, Yàlla day géej te ngërëmam du doy. Fi mu ne fukki nit mën nañoo bokk ne ci ngërëmal Yàlla te seen diggante 100,000 kilomètre mën na fee dox ci diggante kenn ku nekk ak morom. Xam nga ne aljana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ñu kawee, ni ñu kawante ay daraja ci àdduna, noonu la ñuy kawante ay daraja ci àllaaxira. Ndax nee na fi ne nii ñuy séentoo jant bi ak weer wi, am na ñoom noonu la ñuy séentoo, ñu ngi ci biir aljana, waaye noonu la ñuy séentoo seen yeneeni morom yeneen ci biir aljana. Moo ne ñoom ñëpp ngi ci aljana de. Ngërëmal Yàlla noonu la mel, boo ko bëggee liyaar rek loolu rek la, ñëpp mën nañ cee nekk.
Ndax fi ne tey mbooloo mën nañoo ne ci biir géej gi, waaye kenn ku ci nekk ak dayo ba mu toll diggam ak tefes gi buñ ko doon natt nam toll. Waaw, mooy tax ngërëmal Yàlla jaam bi fu mu mën di àgg ci Yàlla, lu mu mën di yëg ci Yàlla, lu mu mën di xam ci Yàlla, lu mu am mën di am ci Yàlla, ah Yàlla loo tuuti la ko feeñalal ci yooyu ma wax yëpp, lu ci ne rek tuuti la ko ci feeñal, loo ci mën di amee rek tuuti la la ci feeñalal. Waaw, te sëñ bi daa wax ni la fa Yàlla du wàññeeku, waxuma laa jeex. Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baax, mooy lu dul wàññeeku la fa Yàlla. Waaw, du wàññeeku. Mooy tax mbooloo mën nañoo ne ci biir ngërmal Yàlla ñoom ñëpp, te rawantee ci ne asamaan ak suuf, rawantee ci ne penku ak sow. Mooy tax jullit bi fu mu xëyee rek ne wut ndolleen. Boo xëyee ñu ne la ah yow kat daa mel na nga doon wut lépp Yàlla defal na la ko it, ah na nga xam ne yow la nga doon wut. Xam nga ñaari nit dana bëgg, dana am lu mu bëgg, di ko xalaat ak nem see ko bëgg a yegg, te fekk yow li ngay bëgg lépp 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 du dara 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 ci li nga xamut te Yàlla amee ko, te nga bëgg ko te xamoo ko. Waaw, xam nga yow li nga bëgg nga xam yow, te bëgg doomu aadama dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem, te bis bu set nga bëgg loo xam ne da ngay defee ni lii mënuma koo ñàkk, Yàlla xañ la ko jox la leneen loo xamante ni da ngay fàtte lee. Kon yow xam nga sa xam-xam dafa am fu mu yem. Loolu mooy tax bu ñuy dox di wut ngërëmal Yàlla fu ñu toll ñun ñëpp, bu ñu tàyyi, bu ñu yuqat, buñ bëggu tagg, buñ ragaloo ŋàññ, buñ bëgg a wéet, buñ ragale wéet, buñ bëgg wéetal, nan ci ne moo nan ne fi moom rek te bañ koo booleel dara. Taw fee xam nag waxtaane ko moom ci ku ko xamul moom jafe na, mooy li ma ko waxtaane léegi rek ci ñaar bi ah ak Yàlla dogal coobare. Waaw, yow mi dox ba say bët ne jar ngay gis kii diw la nga xàmmee xar kanam gi ba mu leer la, kii diw la nga xàmmee xar kanam gi ba mu leer la, kii lii la sol, kii lii la sol, ci lii lañ toog, lii la ñuy naan. Ah ki xamul loolu lépp moom ah amaana bu mosee suukar da xam ne lii la neex na moom, bu mosee xorom ne lii neex na, tur yi moom dana koy dégg, waaye xamul ndax suukar daa ñuul de wala daa weex, xamul ndax xorom daa ñuul de wala ndax daa weex. Booleel ko kay nekk yeneen yi ci des yëpp du ci lu mu ci làmb nag mën naa xam ne la nga ko waxoon bu saa soo nee ko lii de nangam la, bu ko làmbee mën na ko xam, wala bu ko cafkaa mën na koo xam, waaye nag du tax mu mën koo ràññee. Te Yàlla fi ne nii suñ xar kanam yi wuutee nun ñi toog, sunuy xalaat wuutee ni, sunu jàpp ci wàllu xel wuutee ni, sunu jàpp ci wàllu dégg wuutee ni, mbir yëpp noonu la wuutee fa Yàlla ci nit ñi. Xam nga léeg-léeg da ngay gis ñu jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na lépp, fi ne loolu benn dara gënu koo dëgg, li ko Yàlla jox lépp andi na ko, waaye ñëpp xamuñu ko. Déedéet. Bu ma doonoon ustaas bi, ustaas si xam nga man moom as ndongo rek la, waaye ustaas yi jàngale ba toog di jàngale sa maas gi nga xam ne jànguñu kay, noonu fu nekkoon ñoom ñoo demoon jàngi, ah nun xamuñu fi. Kon andi na lépp waaye noonu xamuñu ko. Am na yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ni ñoo ko xam ñoo koy xam rek ba keroog adduna du tukki, ñi ko yëg ñi ko yëg, ñi ko dund ñi ko dund, moom it noonu rek la mel. Xam-xamu zahir bi képp nu ëpp ci nun dong ngay xamuñu ko. Boo ma bettoon tey ne ma sëñ bi faratay julli ñaata la, boo yeexee du ma la ko wax. Boo nee faratay jàpp ñaata la, boo yeexee du ma la ko wax. Amaana jàngoon naa ko, amaana fàtte naa ko. Waaw, waaye ka ca jarul ci yooyu yëpp nag moo ne yow de Yàlla dimbali na jàng nga ko, xam nga ko, téye nga ko, waaye kii moom Yàlla dogal na jàngu ko. Boo naan ko lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi moom xamu ci dara. Moom daal nee na ab jullit la, mi ngi ci biir jullit ñi. Bu këpp këppal jotee mu def li man këpp këppal, bu woor jotee mu def boole ko fi njàmbatama ci waxama ci yëfam, donte ma nga ca loola lépp. Loolu kon dangay xam ne rek jaam bi daal loo xamut neel man day wax dëgg Yàlla am naa ci kumpa, loo mënut neel mënuma ko, loo yëgut it neel yëguma ko. Sooy jàngale diine nag sañ ngaa jàngale diine kem ni nga ko jànge ak na nga ko dégge ak na nga ko xame. Atte ba rek ëllëg suñ borom moo ko yore.
Jaam bu mën a doon. Yàlla mi mën a gindee daal te nee na moom kum gindi nga gindee ko, kum réeral nga réer. Yàlla nu Yàlla gindi gindi goo xam ne réer dootu ca topp mukk, zaahiran wa baatinan. Waaw, boo xoolee ci àdduna am na koo xam ne xëyut gontu te jeelut dara. Waaw, nga gis koo xamante ni aaftandiku noppaluwut te mënut a am dara. Kooku loolu day xam nga coobare Yàlla la. Ki xëyut gontu te jeelu dara, ah, ki aaftandikuwut noppaluwut te mënut a am dara. Kon loolu mu wax ne moom Yàlla, loolu mu wax ne ma ne ko dangay bëgg lu yomb, lu yomb mi ngi fi Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bokk defal. Góorgóorlu ba dajeek tawfeexam. Ndax am na koo xamante ni kat boo ko gisoon tey ba mu gënee àdduna xàmme ba léegi mi ngi liggéey te mënagut a am lal bu baax, mënagut a amit néeg bu baax. Nga gis ku feeñagut ci kaw suuf ba noppi am compte boo xamante ni la ca nekk mënu koo jeexal bu feeñee ci kaw suuf ba dund 80 at, te moo ne feeñagut ci kaw suuf moom. Kii nag ne fi 80 at yoo xamante ni maanaam bi mu fi nekkee ba léegi mi ngi yëngu ak kër kër yi te taxagul mu am néeg bu baax, taxagul mu am lal bu baax. Kii moom gëneegul àdduna laa la wax, am ci kontam loo xamante ni 80 at mën na koo dund te du jeex, te moom feeñagut ci kaw suuf. Kon loolu lépp coobareem la. Kon jaam bi moom lu ne rek Yàlla mën na ko ko defal ci coobareem, ci baaxam ak yërmandeem ak tawfeex. La war nag mooy góorgóorlu ak am yitte ak am pas-pas. Ndax nun ñi tey li may waxtaane waxtu ne dafa am solo lool nit ki di, ndax lépp daf noo jege ba noppi ñuy jëli fu sori, te mbir mi jege nu jege ci suñu bopp, jege goo xam ne bu ñuy xalam rek di gis, bu ñuy xool rek di gis, bu ñuy déglu di dégg. Waaw, tey da nga gis koo xam ne fa mu nekk fu mu toll day sedd, li muy tàng daanaka du bari. Nga gis koo xam ne fi mu ne day tàng rek. Moo ne kee day deful gën a taxut gënalul boppam foofu àdduna. Kii tamit noonu am na ko fi ne bi muy gën a àdduna ci bekkoor la gën a àdduna, ah, kii gën a àdduna ci naataange, kii gën a àdduna ci mbas, kii gën a àdduna ci guerre, kii gën a àdduna ci fitna, kii gën a àdduna ci coono, kii gën a àdduna ci ñàkk, kii gën a àdduna ci coono, kii gën a àdduna ci jàmm, kii gën a àdduna ci tawfeex. Moo ñooñu kenn ku ci indi boppam andiwut amut de. Ko ci ne rek Yàlla moo la indi ci coobareem, ca waxtu wa ak ca saasa ak ca jamono ja. Kon Yàlla ku ci ne lam namm ci yow jëfewu ko te mën na ko manin wu rafet. Da ngay gis koo xamante ni day bu ñu waxee ñu ne ah moo ne xëy na moom day dub jullit, yow mi ab jullit nga bëgg koo xoole benn bët. Moo ne bu dee ko mel ni man la sax na ma war a xamee sama diine amaana xamee mu ko noonu. Te jullit moo ne xanaa am nay sart de, am déet, ndax danañ la wax imaan de defe naa ne, danañ la wax islaam it defe naa ne, danañ la wax ihsaan it defe naa ne, danañ la wax tawhid, danañ la wax fiq, danañ la wax tasawuf de. Am nañ ci sama maas gi képp tey boo xëyoon laaj leen sarti gëm Yàlla day tax sa gëm wér lu mu doon, duñ ca mën a wax leen. Waxuma laak nag lay tax li la Yàlla sant nga mën koo def, ndax jëf dafa am lu koy tax a wér. Ab borom xam-xam yi da xanaa sëñ moo dëppoo nañ ci loolu moom. Jëf amul sart yu daje jëf ji door a wér ci sarixa. Waaw, tey jàpp balaa njàpp muy wér rek maanaam am na luñ la tegal ne la balaa njàpp muy wér rek lii danga koy def, sangu balaa sangu muy wér lii danga ko def, julli balaa julli gee wér lii danga ko def. Ah, boo melee ni man nag yooyu yëpp xamoo ko, waaw léegi kon noonu suñ julli googu moom nu muy demee moom, yéen boroom xam-xam yi ah. Léegi gannaaw lu ci dafa am sart yuñ teg, te léegi nag boo defee loolu ba noppi nag nga xamante ni def nga sart yiñ na la fi na sarti gëm rek al imaanu billaahi rek sëñ bi pour ab jullit yegg ca rek yombut. Nun lu ci dal nit ci dogalam moo xam lu mu doon, nangu ab dogal rek. Loolu sëñ bi bala nga ñu cee génne nit ñi kenn par kenn rek, boo doon buñ ko taaraaroon lay des du bari, lépp ay rot daanaka. Waaw, te buñ nee na léegi yow lii mooy tax a njàpp wér def nga ko, ñu ne lii mooy tax a sangu wér def nga ko, ñu.
Lii mooy tax a julli wér. Rokoo yi maanaam kàbbar armal gannaaw ci ak yéene bi, yëpp nga indi ko, farata yeeg sunna yeeg jataay yeeg toftale beeg dal geeg sax geeg lépp nga indi ko ba mat ba ca asalaamaaleykum ga. Ñu ne la yow day liñ la jàngaloon ci kaw def nga ko, waaye léegi bu melee ni man nag bu ma nee allahu akbar maa ngi ci procès yi rek, maa nga ca bureau ba, maa nga ca marché ba, maa nga ci nit ñi, lu ne daal man maa nga ca ba ne asalaamaaleykum. Waaw, kooku luy saab àtte man, lan mooy doon saab àtte? Te julli lu mu doon? Lan mooy julli? Julli mooy lan? Asalaat mooy lan? Mooy zikr, mooy dellu ci Yàlla ak fàttaliku. Te man léegi man bi ma kàbbaree ba fi ma sëlmale lépp maa ngi ci sama bopp, man génnuma fenn yoon sama bopp. Xëy na ñu ma doon waxtaane léegi nga xamante ni nag moom ñoom dem nañ ba Yàlla dimbali leen defal leen tawfeex ba seeni kiiraay dagg. Booba nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñoom ñu am ca dégg, ñoom seen lépp julli la moom, ñoom duñ sëlmal, ndax Yàlla loolu rek la bëgg, ne fi moom rek te doo fa jóg. Waaqimi salaata li zikri yi, loolu rek mooy bëgg-bëgg suñu borom ci noonu, du leneen. Mooy tax kon nga xam ni lu jafe la. Kon nag ku Yàlla yombalal tawfiixam, wax ne innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha, wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha, am nga tawfiix joo xam ne am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Ñi nga xam ne léeg-léeg nag booy wax ci wàllu Yàlla ak may mu jaaxal leen, ñàkk xam Yàlla rek la, wala ñàkk dégg suñu borom. Waaye sëñ bi may àdduna yii li ma ko waxee léegi, kenn nit am na kenn nit koo xamante ni maanaam bit sa Sénégal mën na koo warlu par at. Kenn nit laa la wax de, ku ko jox loolu, xam nga moom de amut, andiwut boppam ci kaw suuf, bindut boppam, sakkut boppam, fi mu jaar ba loolu lépp dikkal ko coobaree sunu borom la ak ngëneel la ma jagle la. Waaye nun luñ ko def, nun waa Sénégal luñ ko def, wala beneen réew, te kenn nit laa la wax, kenn nit jënd na benn tableau rek, benn tableau donc benn tableau nit jënd na ko, te tableau bi képp moo ëpp bit ci Sénégal ay nangami yooni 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 yoon. Nga xam ne tableau boobu lim mën a dundal ci ñu xiif, man koo wodd ci ñu rafle, man koo nàndal ci ñu mar, man koo faj ci ñu tawat, kenn mënu laa wax nu mu toll moom tableau boobu nangami million nit mën na ko. Te moo ne loolu coobaree sunu borom rek la de, du leneen. Man ndax Yàlla mënutoon fañ a mar ne, fañ a xiif ne, fañ a rafle ne, fañ a tawat ne, mu fekk leen fa. Lam defal kooku kenn ku ci nekk mu coppati jox la, ñëpp tolloo la, ñëpp maase na, kenn ku ci nekk naa man de lii mooy sama wàll, man na ko de. Ndax Yàlla mënutoon a maasale jaww jëpp ak adduna bépp, foofi dem rek di genn jaww, di benn environnement, di génn dund gu xew, fu ci ne la nekk fee nekk fee. Coobare suñu borom rek la, ngëneel ci loxol Yàlla la nekk, foo mu ko def rek ci coobare la. Te yonent booy gisee ñi bañ léeg-léeg ñu naan adduna bokkut ak alaaxira, kay misaalum adduna mooy misaalum alaaxira. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nii ngeen ëppalante ay cër ci adduna, noonu ngeen koy ëppalante ëllëg yomal xeer. Bay misaal ne am na ñoo xam dañu ne ci àjjana séentu ñeneen ña ci àjjana ja ca des mel ni kuy séentu jant beeg weer, ci lu mu ko misaale fii ci kaw suuf. Loolu rek la de. Fii ni tey am na ko mi ngi ci aljana, ndax mi ngi ci këram goo xamante ni ab pant la, waaye mi ngi jàmm ak wér ak xéewal. Waaye loolu ma am na ku dëkk ci étage am ko, ci terrasse am ko, am na ku dëkk ci terrasse am ko, am na ku dëkk ci sato am ko, am na ko am leneen ak leneen am ko. Moo ne ñoom ñëpp ba tey ñu ngi ci aljana, ndax aljana dëgg kat mooy koo xam ne sa xol dara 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 luy téye nit ki ab safaan nekku ci. Mooy tax sëñ bi ab jullit bu ne war ngay fexe di fexe di fexe di fexe di fexe ba sa xol bii doo ci ëmbal kenn kenn ab safaan, doo ci jàppal kenn dara. Fii ne lépp loo jàppal nit rek day metti ci yow. Nit nag boo gisee ni kii ni ko Yàlla binde ak yow ni mu la binde bokku leen te déggoowu leen, la ngeen déggoo ànd leen ci, la ngeen déggoo jàpp sa njàmbur ca nit ka.
Bu ni la Yàlla melit bu ko neexut, kooku mbiram la. Yow fexeel ba lu Yàlla dogal ci keneen rek mu neex la. Waaye bu nit ne tëll nga mu naqari la, boo gisee nit lu mu am mu naqari la, ah da nga dëkke naqar bi. Xel wuru dàkk da lay doon, ndax Yàlla nag ku am coobareem la ak mbiram, te na mu ko bëggee na lay amee, topp la yow ci sa bëgg-bëgg ak ni ngay xalaatee ak sa logique bi nga yore. Loolu du logique bi suñu borom. Suñu borom moom lu mu doon coobareem rek la cay dox, moom la cay wax. Kon Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, ah taw fee xam ak jagleelam ak ngëneelam, Yàlla nay xéewal ci nun di ak jàppandal ci nun. Yàlla bon gis suñu bopp, Yàlla bon gis suñuy jëf, Yàlla nu Yàlla dimbali ba lépp lu mu dogal ci jaamam mu neex nu. Nii mu nu defale ak wér, Yàlla nañ dund ci ak wér, ci wér, ci ngëm, wér ci pas-pas, wér ci yaram, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, ba bañuy géntal àdduna. Ndax du ñëpp kat nag ah noo ngi dox jëm ci gental ko, ndax luy wàññeeku te du luy wàññeeku te du yokk, ah bëccëg goo yendu nag xamal ne ah wàññeeku na de, guddi goo fanaan it xamal ne wàññeeku na de. Te ak dund Yàlla rek a ko yore, aw fan Yàlla rek a ko yore, kenn yoru ko, Yàlla rek a ko yore. Kenn ku ci nekk moo xam la ngay dund. La war ab jaam daal fexeel ba waxtu wu ne ngay góorgóorlu sa kem kàttan, ba bis boo xëyee di yéene aw yiw sa kem kàttan, di jëf aw yiw sa kem kàttan, di wax aw yiw sa kem kàttan. Fu la rëcc rëcc gaara it nga tuub dellu ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax ab jaam moom faaw rëcc rëcc di ko gaar, ab jaam it faaw mooy juum, Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek ay aji mat. Waaw, yal na nu Yàlla dimbali, saxal nu te rafetal, te bokk nu defal ñu gën a 47 degré.
Moo tege di ëpp.
Waaw.
Léegi sama xel dem ci bande de Gaza.
Waaw.
Fi ñu nekk xam dañu doon bu ñu dem ci ay mu xayma ñu leen bombardé.
Waaw.
Bi ma xalaatee loolu, ñoom bi da lekk ñu ko suur naan man bomb yi wàcc seen kaw. Mu am gàcce. Léegi lu mu tàng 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 ñii de maa rek, ndax man maa ngi ci jàmm. Ndax maa ngi tëdd lu bëgg a tëdd te ventilateur yi muy upp. Te ñuy maanaam amuñu si dara dara dara. Loolu ne nit ki dina nekk ci loo xam ne am na keneen koo xam ne ma nga ca, waaye bu sañoon kooku nekk ci état bi nga nekk. Donte li nga nekk métti na.
Waaw, loolu du gàcce. Xam nga li am solo mooy jaam bi li ko Yàlla defal mu xam ko, mooy lu am solo ci jaam bi. Ndax nit ki li la Yàlla defal boo ko xamut, cant ka ca war doo ko def. Te ñàkk sant xéewal day rekki xéewal, wala xiyaasu billah. Waaye man mii di wax ak yow, bis bu set ma tuur ci xéewal ak ci lu dul loolu sax. Waaye xam nga fooy dellu ci coobare suñu borom bi, xam ni li ma waxtaane léegi rek loolu mooy coobareem ci ñoom. Metti na, waaye yow nga yëg ni coobareem jooju mënoon naa dil si, mënoon naa dikk ci yow, mënoon naa dikk fii nu nekk it. Mooy li ma doon wax léegi fii ne xam nga foofu am na ñu fay gane àdduna. Fan yee am na bombardement boo xamante ni soxna sim dal mémour meeg lépp yàqu. Am na xale boo xam ne bombardement bi bopp bi la dagg. Yooyu yëpp xam nga ma nga fa. Moom moo xale yooyu lu ñu def, moo jigéen ñooñu lu ñu def, coobare sunu borom rek. Ak mettitlu ko la leen dal, nga mettitlu ko. Mettitlu gi ci loo koy jaarale mooy ci sababu sayir bi, ci tooñaange. Ndax jullit bu tooñee sa mbokk jullit daf laa war a naqari, bu ñu tooñee ku dul ab jullit sax daf laa war a naqari. Xam nga fan yële am nañ fi benn kii boo xamante ni ñu naan pour bu ku ab chrétien faatoo gunge ge, mën nga koo gunge yow mi ab jullit, mën ngaa dem ba ca sëg ya, mën ngaa dem ba ca dëj ba, bu dee lu dagan la wala lu ñuy def la. Li ci gënut daal mooy lekk fa lu daganut mbaa nga naan ko. Ndax lañ doon wax ci koo xamante ni gëmut noonu giñ bëgg a jël teg ko, ashiddaa alal kuffar ak ruhamaa baynahum, ca jamono bam doon xew ak jamono bii contexte yi bokkut. Yow da ngay am chrétien boo xamante ni moo lay gën a yërëm ci jullit, moo lay gën a bëgg ci jullit.
Ki ñu naan ab jullit la bon moo lay gën a dimbali ci ab jullit, te moo ne bokku leen gëm-gëm, te mooy ëpp ndimbal ci jullit ñi, mooy ëpp yërmaande ci jullit ñi. Loolu jamono bañ doon wax naan fi ne ab yéefar waru koo bëgg ak danga ko war a noonoog des ko war a def nangam, mooy ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dund, ah, ñu di ko génne, di ko bundu xataal, di ko embargo, di rey ay nitam, di génne nitam, di leen teg lu diis, ñooñee ñi leen ko leen teg loo leen teg dagan, ak képp ko doxewaat woowu doxin. Waaye koo xam yéen a bokk dëkk, Yàlla dogal na moom lee la gis mu doy ko mu jàpp ko, ne ci jàmmam, ne ci diineem, ngeen séq jàmm, séq demlante, séq dikkalante, séq lépp, kooku li nga bëggal sa bopp nga ko war a bëggal. Waaye ñi jàngale jàngale woo xam ne da ngay dem ba een, waxuma la sax ku dul ab julli sax, waaye julli sax da ngay dem ba di ko een, loolu teguwut fenn. Diine du een, diine pour jàmm la, waaye du pour fitna. Xanaa xamoo maa ngi koy am ñu ma koy waxtaanee bërki de, ma ne ko dafa bari lool nag, soo koy waxtaanee mën naa indi lu rëy rëy ci nit ñi, waaye yow Yàlla dana dogal yow sa gis-gis leer ci, sa dégg leer ci, ndax xam nga diine ak dégg daf ci am solo, ndax dégg la. Yonent bi saa dafa wax ne ku Yàlla bëgg ci moom aw yiw yu faqihu fi diin, da koy dégg la diine. Dégg-dégg yi nag kem ni la Yàlla ubbee rek la, mooy li ma waxoon léegi, comme nii nun ñii nun ñu wutee rek noonu la mel. Tey fi mu ne nit ñi tey ku génn ci lislaam dañ ko war a rey, loolu dafa am lu ko waraloon ba tey. Xam nga fii ne ku génn ci diine nii ne cause bi la ciy génne yow du cause bu yàq, yàqoo, amoo intention yàq, sa yoon nekkut ci loolu, yow daal yaa nga ca leneen daal, dem nga ba mu yàgg rek nga de ca leneen, sa yoon nekkatu ci jullit ñi, waxoo leen ñu ñaaw, defoo leen lu ñaaw, bundu xataaloo leen, terewoo leen a jëf ci seen diine, terewoo leen cee wax, yow daal yaa nga ca sa mbirum bopp daal, kooku jërul def dara. Xam nga lan mooy xekk ma ku ñu bu génnee ci diine ñu rey ko mooy lan? Ah, ñaari nit lu mu génn li ci gën a bari du ca waxati lu baax, bu ci pas-pasam yàqoo rek day fas yéene nit ñi seen pas-pas yàqu ci loolu. Ci jamono boobu ku génn ci diine rek li muy njëkk a xëntewoo mooy lu muy yàqe pas-pasu nit ñi, di wax ci yonent bi ab safaan, di ci jëf ab safaan, di duur, di teg, di wax yu ñaaw yoo xamante ni kenn du ko mën a dégg. Jullit bu ko dégg rek sa dënn rëcc, jullit bu ko dégg nga ne loolu du mën a nekk. Te booba nii lislaam mel melagu ni, mi ngi mel ni ñun ñii dong di ab groupe nii, yonent bi nekkoon ci suñu biir di woote, kenn rocceeku dem ba mu yàgg rek mu daal di génn, man daal affaire bi li may nuru daal affaire nguur la, affaire buur la, kii daal dafa mel ni ci boppam la nekk, kii daal dafa mel ni lim nuy wax, kii daal nangam. Saytaane dugg ko, mu am nu muy xalaate, am nu muy gisee, ba mu yàgg mu rékkeeku, fas yéene nag ñëpp rékkeeku, dootul waxati lu baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootul waxati lu ab safaan rek lay wax. Li yéeneem lépp it ak yitteem lépp it mooy nit ñi génn, mooy doon waxinam, mooy doon waxinam, fas yéene dugg kër jullit bu ne wala jotaay jullit bu ne, fu ñaari jullit toogee mu ñettal leen, te lii dox ci li muy xëy ba li muy gont mooy rikki seen pas-pas ci diine ji. Kooku lii tax ñu ne léegi kii moom ku génn nañ ko daal di rey, du bu mu waxe, waaw, ak lu mën a xew rek bu duñ bëgg mu wax lenn loo xam ne day yàq pas-pasu nit. Loolu booba xekk ma bokk na ci, waaw, ndax boo seetloo te yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañu génn ci diine, liñ waxaat kenn mënu laa wax lu mu doon ci safaan jëmale ko ci moom. Am na ñun jéggalu leen, am na ñun jéggal na leen, xam nga am na ñun ci lu leer jéggalu leen ba lim génne àdduna. Ñëw nañ ci Abu Bakr Siddiq jéggalu leen, ñëw nañ Seydina Omar jéggalu leen, Seydina Usmaan jéggal gim ci jéggal ñenn sax andi na ko ay firnde, radiyallahu ta'ala anhu ajmahin. Loolu lu mu doon ci diine dafa am lu ko waraloon. Léeg-léeg nag fii ne da ngay gis koo xamante ni tey li muy waxee ci diine contexte ba du ko sédd, nit ka du ko sédd, waaw, la waraloon environnement ba ak ya waroon yëpp dootu ko sédd, da koy jël léegi yan ko ku mel ni man, baa yan ko kee, baa yan ko kële, te fekk na déedéet, doxiwul noonu. Nit ki war ngay rafetal, ndax fi ne foofu ngay wax bande de Gaza du ay jullit doo nga fa nekk, ay chrétien ña nga fa. Tey siif yi def loolu ab état la, waaye du càggee ni siif yi ku dib siif rek ñu ne ca nga bokk. Mi ngi mel ni jullit ñi def ay attentat, Lenn ci ay jullit ñuy tuddoo ay jullit ñoo koy def, wala bu la neexee nga ne ay jullit ñoo koy def. Bul ni kon jullit ñi, bul ni kon siif yi, am na ñoo xam dañ naan siif yi kay nangam, siif yi nangam. Boo demee siif yi ca biir Tel Aviv, am na ñoo xam ña ngi fay manifester contre guerre. Boo demee Amérique am na ñu fay manifester, ay siif lañ. Angleterre fépp di contre guerre bi, di naqarlu la fa xew. Te moo ne dalul ci ay siif, ci ay jullit lay dal. Kon nit ki la ko war mooy lépp loo xamante ni dal na nit humain rek, nit ne nekkal nit rek. Moo ne yonent bi saa sa jàngal na la lool de. Xam nga léegi-léeg da nga am loo jàng, da ngay jàngaat leneen loo xamante ni mooy gën a dëgër loola. Lépp lu amu res yërmande Yàllaa ngi ci, ba ci ay bayima. Waa ki wax loolu kay xanaa bu bàyyiwu fa nit. Nit lim ci bëggut mooy kuy yàq ci kaw suuf. Ñi nga xam ne daal dañuy dox ci kaw suuf di féewale nit ñi, di perturber, di indi ay fitna, di terroriser nit ñi, ku mën a doon wet gu mën a féete, bu kooku bokkut ci kaw suuf. La ca lislaam wax daal, kuy def yu mel noonu dog tànk yaak loxo yi nit ñi am jàmm fu mu mën a féete. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali, def jàmm ci àdduna bi, def foofe it jàmm. Ndax loola ab état la, gouvernement ñoo ko, ab gouvernement ñoo koy def ak ñoom ànd ak ñoom. Am nañu ne ca biir réew ma te ñoo xamante ne sax ànduñu ci. Mu ngi mel tey état Sénégal mën nañoo demoon tey fii nii doon néewal doole beneen réew wala beneen dëkk, te fekk loolu mbiru état la. Bari nañu ne ci suufu état bi ñoo xam ne ànduñu ci, waaye kenn mënut a yëkkati sa baat. Léegi nag loolay tax. Waaye yow moom la la war rek mooy yërmande na fees dell ci sa xol, ngay ñaan Yàlla dolli fa jàmm ak tawfeex. La ca toftalu it mooy sant Yàlla. Waaw, ndax mënoon ngaa nekk foofa te Yàlla dogalu ko. Ba la ca toftalu it mooy mettit lu ko. La ca def nag mbirum suñu borom la. Tubaarkàlla.
Ci waxtaan ngeen doon leeral. Man ne am na lu ngeen doon leeral benn bis. Comme maanaam fi ne diggante jullit ak yëfar nii ak astaxfirullah ji naan nekku ci diine lislaam daal. Maanaam fi ne boo xoolee comme tey manaaru gee wàllum suuf gaaral na fa, am foo xamante ne dañ faa bëggoon a taxawal juma, koo xam ne jullit la nga mën a wax ne ci lislaam moom la, mu gàntal ne maanaam mënut a joxe suufam daal ak lañ ko ca tegalan lépp. Nga gis fu mel ni ndox koo xamante ne donte ci kii chrétien, maanaam chrétien la, waaye attan na joxe suufam ci waaw ñu def fa daaraay Alxuraan. Waaw, naka di ñaar yi boo ko xoolaatee day xaw a lu yéeme la daal.
Mooy ma la wax rek, nit day doon ab jullit wala ñu ne ab jullit la, waaye sart ya koy tax a doon ab jullit ci fi ma tàmbalee woon léegi ba fi ma yam, bala nga ko àtte ci moom dana doy waar lool. Waaw, nga gis koo xamante ni comme loolu nga wax rek, xam nga jullit bu fuñ bëgg a def jumaa, jullit ba du taxaw, wala jullit sa mbokkum jullit di def lu baax nga xam ni lii lu baax la, nga wëlbatiku di yàq ab deram, ne ci sa deru mbokkum jullit, ne ci sa alalu mbokkum jullit. Loolu jullit ñu bari ci loolu dañ ciy dund. Te dangay gis koo xam ne bu doon ab jullit moo lay gën a ñoŋal deretu jullit, moo lay gën a ñoŋal derub jullit, moo lay gën a ñoŋal alali jullit, te du ab jullit. Xam nga loolu mat naa seet. Waaw, léeg-léeg sax fii ne nun jullit ñi ñëw naan suñu mbokki nangam yi day dañoo dëggu, suñu mbokki chrétien yi dañoo dëggu. Ah, loolu xam nga kon war noo xoolaat suñu bopp bu baax. Waaw, bu ñuy seet ak karabaaneek yeneen, léeg-léeg li ci gën a bari fii lay gën a ëppee ci noonu. Loolu day am, nit ki da ngay wax dëgg te Yàlla rek tax. Am na ci ñooñu tolérance bi ñu am, nun amuñu ko, jullit ñu bari amuñu loolu. Te loolu dafay mat a bàyyi xel. Comme loolu nga wax rek, jullit ki ne jullit la, ñu ni fii jàkka lañ fi bëgg mu joxe ngànt, kii ñu ne la dub jullit, ñu ni fii daaray Alxuraan lañ fi bëgg ci seenub dëkk, nga xam ne boo doon parpar la wala ngay def leneen da nga naan mukk ci àdduna, nga joxe ko ngir Yàlla ne bu ngeen bëggaatee feneen ma jox leen. Loolu xam nga lu yéeme la. Waaye loolu lépp la koy waral it, nit ki daf koy war di xam. Man day lépp lu waay ne damay xam ni loolu coobare sunu borom la. Xawma fu ma jëme ëllëg, xawma fu mu jëme kooku ëllëg. Àtte moom Yàllaa koy sañ a def ëllëg. Waaw, Lii ma lay wax nii léegi, li ma doon waxtaane sànq ci sëñ Babacar, fi ñu nekkoon ci Sartre, maanaam li ci gën a yéeme, dafa am fu ma njëkk a nekk ñu réservé ko diir bu yàgg sax, nga xam ne daanaka séjour bi yëpp foofu laa waroon a nekk. Ñu dem ba mu yàgg mu mel ni daal xam naa ne xiir na ma moom ci ma ne ko nañ ko annulé ndax lii seer na, léegi nan dem sa kër ñu annulé fii. Su ma fa toogee ba nga xamante ni xëy na bis bi des na semaine ñu dem Paris, ma dem ca kër ga fanaan fa génn guddi, yëg seenu ñoggooral ñoom. Te man ab dongab daara rek laa def saa bopp. Xam nga tërbiye moom boo ci jaaree ne ci daara 10 at ñu naan la Moodu Mbàkke ngay taxani di suqi suqi fi ne yéen ñi bari nañu xamuñu, ñi may dégloo xool bari nañu xamuñu luy suqi. Sama loxo yi sax suqee naa ko. Luy suqi mooy géttu nag ya, nag ya fa ñuy defaroo di def seeni yëpp, nga am sab raf dem suqi leen ko ba mu set su ngoonee. Léeg-léeg nag bu ma amul rat wër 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 awma, damay dem di ko toon nekk samay loxo. Te léeg-léeg Yàlla seere na ne bu reer jotee ndox mu ma raxasoo du ma ko am, noonu laay reer. Yor naa ndab, yore ndab ñu ne ca daara ja xam nañ ko. Fukki jëwriñ ak ñaar lay doon, fukki néeg ak ñaar lay doon. Néeg bu ne ni ma ko waxee barki démb, ñooy bokk néeg bu ñuy tool bu ñuy xëy, ñooy bokk ndab lu ñuy sukk, ñooy bokk néeg bu ñuy fanaan, ñooy bokk seen café, seen cafetière café. Yor doon naa sëfoorum ndab, ña ne ca daara ja moom bu ma ko waxee ñu xam ko. Doon naa sëfoorum café, sàmmi naa yendu xëy sàmmi ca àll ba ba jant sox nga door a ñibbi si jofal si. Li ma ko def xawma nu mu toll. Am na atam sax njàppandal jur gi dafa foofa dafa amul ñax, ñu tànn ñu sàmmi ca xelkoom. Booba xelkoom gee ay baraag a fa nekk, ñaari baraag moo fa nekk. Fa forage ba nekkoon ñu def fa ñaari baraag ngir di fa sàmme nag yi. Man mii keroog ke ne sàmmi woon ñu waa njàppandal yebal pël yi lañ jox nag, ñu jiital nag yi ba foofa, nun ñu dugal ñu ci oto ñu dem foofa di xëy di sàmmi. Di ay ayloo togg yi maa ko ñoo xabaan njaay noo doon ay ayloo togg, ma yaay ayloo ko ñëpp di togg togg sama cere. Yaa ngi dégg mooñ del tey delloo laalo lépp jaar naa ci. Kon kooku man bari na lool nit, xam nga nit ñi dañ lay séen nii, waaye bari na lool xamuñu sa démb ak saw doxin, xamuñu ko. Waaw, maa xabaan njaay ñoo bokkoon ak ay ñu togg suñ cere ju neex nag, cere joo xam ne séeréer sa mën na caa reer bu baax a baax. Waaw, defar sunu ñeexum kii man na ko ñeexum nëxër bu la neexee. Waaw, ba gaa yi reeree ba suur yi, ah am na woy woon na woy la tudde tur woon nu tuddewaat. Waaw, mooy saf loxo sakkan la ko. Moom ma jox leen boobu saf loxo ak sakkan la ko. Xam nga yaar yooyu bokkul, mën ngaa saf loxo te sa togg du doy, waaye sakkan la ko nag yombut sëñ bi. Yàlla seere na ko ca xel comme yu njëkk ja laa leen di wax booba 80 booba tuxagul dem foofa. Kon man fi ma jaar fépp lu ne mën naa koo bokk ak bokki taalibe yi di ko def. Ki gis ngay ànd ak ñoom ci yu bari du xam, am na mën nañ laa jox sax weneen tur. Waaw, fekk na yow man lii mooy sama naturel, mooy sama tabi'i yi, lu naturel la ci man. Ndax dongob daara boo ci jaaree dara dootu lu ko kiit yi ma lay wax yëpp dama ca jaar. Wommati nag gis nga am naa fii léget boo xamante ni gis nga sama léget bii ngay gis nii ci mbàcc la ma dale ca njàpp ndal, mbàccum gerte ci la ma dale. Ndax booba am na ku ñu Pape Sini Ndiaye noo bokk naax bi di bàcc, mu gopp lañ doon bàcc booba gopp. Léegi wëndeel gi muy wëndeel nii rek mu yóbbaale catu ëllëer bi def ma nii, ci la ma gaañ. Gis nga lii nii woo mati nag am naa fi, gis nga lii ngay gis nii woo mati nag moo ma ko teg. Yaa ngi dégg de, ak i wéq nag yi wéq ma weewi dagg ma ceen gi di ci xoosu. Léegi bi ba tey mu ngi sama tànk yi boo xoolee gis ko. Kon ki jaar foofu yëpp di lekk xeeti lekk yoo xamante ni tey di gobar jeesi yëpp mëne su ko wax daal. Kon bari na loo xamante ni amaluma kii, waaye ñoom ñu ni ñoggu Samsu diin nanguwuñ mu yëngu, gone yi nanguwuñ mu sëqët, ñoom fañ nekk nanguwuñ ma ne leen ma xëy man leen mukk, nañ ma xoolal feneen. Waaw, ndax man naa lii, waaye nit ak kilifaam da koy waggar, du sëqët, du def dara, ndax loolu la Yàlla dogal. Yow boo defee sa bopp as ndonga su gën a doyade it, ñoom du tee yëkkati la, warmaal la, weg la ngir jëmm Yàlla, jëmm sëñ. Ñu wutal ma feneen, ñu dem foofa. Bañ yeggee foofa am nu mel, ma ne ko ci waa fekk ma ne ko ah foofa ab cathédrale de, ci wetu cathédrale la bokk, moo cathédrale bi benn lañ kër yi takk ci cathédrale bi. Ma ne ko ragal naa ne am na lu ma fiy liggéeyloo de, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Foofa ab diir lañ fa def, ñu jóge fa. Xam nga bi ma ko waxee lii, toogaat nañ ab diir nag la waral lool dikk. Biñ toogaatee ab diir, ñu jël beneen hôtel boo xam ne ci digg ville bi la nekk. Biñ koy jël, biñ ñëwee ba ci hôtel bi, ñuy jël néeg boo xamante ni am na man wii bu ma bëgg man. Sëñ Babacar di xool di xool ci biir wii bi nag, man bàyyiwuma woon xel, am na lu ma ko doon wax ca cathédrale ba, waaye loolu man bàyyiwuma ci woon xel. Ñu dem ba jël néeg booba, fekk néeg boobu moo gën a am wii bi ci ville bi. Ma dem fa féete foofa. Man daal benn bis laa xëy rek di xool ci biti nii, ma julli fajar mu tàmbalee leer, ma ngàbb sama kurus taxaw nii rek. Man daal tëli bi ñu baare ko ay saaga, ay wëliis ak ñu koy jal, ay wata di ñëw di wàcc, ay wata di ñëw di wàcc, ay wata di ñëw di wàcc. Ma daal di koy photo bu ko yónnee sëñ Babacar, ma ne naa bàyyi dana indi añ. Mu daal di indi añ bi, ma ne ko waaw xoolal lii ba xam lu mu doon. Ñu daal di jàpp ci seen télévision yi. Yaa ngi dégg de, néeg bi ma nekk moo cathédrale bi nii la dara, maanaam néeg bi nekk ci hôtel bi moo cathédrale bi nii lañ bokk def. Ndekete ñoom comme lii waa Popenguine di def, ñi ngi doxe Paris, ñii ngi ay Angleterre, ñii ngi jóge fële ba ñëw Paris, ñu dox ñaari fan teer si foofu. Seen saaje yooyu dañoo baari tëli bi nag teg ko ba nga xam ne bu jógee ca cathédrale ba foofu la ñuy ñëw. Man nag foofu man taxaw gi ma taxaw foofu man di leen gis ak seen yitte ak seen mbir daf ma yéema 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 yéem ba dem na dayo. Sëñ Babacar keroog dafa tàqali ko sama, ndax la ma ko doon wax dafa bari loolu lépp mënu su ko wax. Mu daal di jàpp këf kii rek, yónnee na ma sax lien bi, kooka lam doon wax nun mu ne nun Yàlla rek la ñuy wër, Yàlla rek moo nu tax a def li ñuy def. Waaw, Yàlla rek la ñuy wër te Yàlla rek moo nu tax a def li ñuy def. Maanaam waxe ko noo xamante ni dafa dem dayo. Waaw, nga yow nga door a xamaat nag, ndax nun ñëpp Yàlla rek la ñuy diir. Te li may wax waxtu ne rek ku ne yaakaar nga am de, ndax fi ne nun lu nu mën di wax ci diine, luñ mën di wax, lu wax ji di bari bari bari, loolu suñ pas-pas la nun de. Fi ne mi ngi mel ni yéen ñi toog, pas-pas bu rafet bi ngeen am ci man yéen la, waaye am na ko pas-pas bu ñaawa ñaawa ñaaw la am ci man, bët bu ñaaw la may xoole, wax bu ñaaw la yëkkati ko teg sama kaw. Am na ñooñ pas-pas bu rafet lañ am ci yow, wax bu rafet la ñuy wax ci yow. Loolu mooy adduna. Buñ naan yonent bi mooy gën gi mbindéef ak moo tax Yàlla def nangam ci nun jullit ñi. Waaw, ci nun jullit ñi, ci lu wér ci nun. Waaw, waaye nag keneen ka ca desit nag lam ne li nu jàppe suñ lii kooka noona la jàppe loola. Boo duggee ci biir jullit tey, boo xoolee tey, boo ñëwee ci turux yi wala nga dem ci mouvement yëpp islamique yi, kenn ku ci nekk lam ne jàpp na ni lii mooy dëgg, lu dul lii du noonu. Waaye ba tey ci yow rek nangul na ci yow, ci man, keneen ka ca des nga nangul ko loolu. Loolu rek mooy solo si. Ëllëg nag Yàllaay àtte. Waaw, Yàlla mooy àtte suñu diggante ëllëg, waaye ñun mun noo àttante suñu bopp. Ku ne nag la nga dund xam ko jàpp ko, man nga caane ci yar, ci teggin, ci dal, ci cofeel ci ñëpp te Yàlla tax. Waaw, Yàlla nu Yàlla gën a dimbali daal te gën a jàppale te gën a taxaw te gën a sàmm. Waaw koy jërëjëf. Ah, waaye yow yaa ngi dëkk ak benn ustaas képp, waaye jëralu la nga wàcc mbaa nga xëy jël sa benn temps képp dem ne ustaas, ah man de am na lu ma ump ci sama diine. Amaana sax da ngay mel ni man xamoo sax nu ñuy jàppe, waaye ruus nga koo laaj.
Xamoo nu ñuy sangoo farata waaye rus nga koo laaj. Am na lu la réer sa wàll diine waaye rus nga koo laaj. Am na yooyu def loo xam ne am nga ci kumpa rus nga koo laaj. Am na lu la manqué lu baree baree bare ci xam-xam waaye jëralu la nga jël sa benn temps ci ustaas bii. Buñ doon woote ci Yàlla jëralu la dara, te bu ñu woote ci àdduna nga dem ci. Te moo ne ñooñee ña nga doxee Paris ba Sartre, boo ko jëlee train waxtu ngay def door ca àgg. Waaw, yow boo dee yow ab jullit nga, sa wàllu diine lan la jar? Ah, mën ngaa ne ci sa télévision jàpp fii ki jàng ki wax lu rafet ci diine nga wàcc ko fa nekk ci caaxaan. Mën ngaa yor fii sa téléphone yor sa connexion bu doy am déet, wàcc fa ñay wax ci diine la lay mën a delloosi ci jikko ja rafet, di la delloosi ci nga mën a fàttaliku ëllëg mën koo bàyyi xel, di la delloosi ci sa diggante sa yari waajur, di la delloosi sa soxna, di la delloosi sa borom kër, di la delloosi noo war a toqee sa njaboot ak lépp, nga wàcc ko fa nopp topp ay caaxaan rek. Kon loolu ba tey doo mën a xam lu mu doon. Waaw, boo xoolee tey ci wàllu diine fii na tey nun ñii man nga ne léegi barki de man gis naa benn lien boo xamante ni sëñ bi fecc ma gis ñooñu di ko fecc ci kanamu sëriñ boo ma gis man daal xawma loolu mu man daal xawma, am naa ci kumpa daal man, waaye man de wax dëgg Yàlla du ma ko def. Ñoom nag ñoo xam lañ ci yëg, waaye man de du ma ko def te du ma ko santaane, damay maandu nag. Waaye man lu ma jaaxal la. Xam nga loolu nag boo ci bëggee convaincre koo xamante ni nag wax dëgg Yàlla lam jàng ba mu dalee jàng ba tey ak ba mu dalee xam ba tey, lii ngay wax moom, lii nga ci bëgg lii nga teg moom, wax dëgg Yàlla pour nga won nit ki ne lii moom mbirum diine la, dana jafe loolu nga dugal ko ci bopp nit yi. Ndax am na ci loolu sax mën naa gën a woyof, mënoon naa gën a woyof la ma gis man, ah man de diis na fi man, waaw xëy na nag mën naa woyof ci keneen, waaw xëy na waaw ndax woyof na ci ñoom sax kat, ndax ñoom ñoo koy def it comme ni ma wax léegi rek, woyof na ci ñoom it wax dëgg Yàlla. Kon day duggaat ci li ma doon wax léegi rek, kenn ku ci nekk daal lam ne mandi na ko daal ci gudd gi gàtt gi. Koo yaakaar nag lam nekk mandiw ko ba nga yor loo ko war a màndalit, jaarale ko ci xikma ak maw'izatul hasana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Te lu ko neex def. Loolu sëñ mooy li gën a wér ci Alxuraan ni ma koy waxee waxtu ne, lu ma soob laay def, waaw, te sama kàttan yi wut fenn, loolu moom yóbbaale na lépp daal, waaw tabaarkalla.